Asalaamaaleykum Papa Abdoulaye Lam, maa ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu kon mbokk yi safoo di seetaan Sen TV, télé askan wi, ci émission bu mag boobu nag di émission Ëttu Kër Diine nag, seen rubrique jotaay ak jàngkat bi. Ni ñu koy waxee rek, ngeen ànd ceeg Baye Fall bu ndaw bi nag, Bàcc Massamba nag. Ñi ñëw kon fii ci Touba La Rochette nag, fekk si fii Serigne Xaban Diouf xasida, muy yëkkati nag kon xasida Serigne Bamba yi nag, ñu naaw ko ci lool, macha Allah. Nag fii nag nekkoon suñu gox, nee naa ko fii la ñu nag fowee li ñuy wax si ndaw nag, fii lañ ko defee fii ci Touba La Rochette. Waaye rek ñu fekk si fi tey kon suñu soppe di suñu xarit muy Serigne Xaban Diouf xasida. Xanaa dama koy bàyyi rek kon mu daal di nuyoo rek, su ko defee ñu daal di wéyale jotaay bi. Bisimilah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Serigne Bàcc, maa ngi lay siyaar baax, di la jox sa wàccuwaay te di la ñaan Yàlla dolli sa kàttan baax, di siyaare mboolem kuy seetaan Sen TV rek te di la jox sa wàccuwaay, di ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke Yàlla yàggal ko fi baax a baax a baax ak mboolem jullit. Noo ngi siyaare ñëpp rek, di siyaare gaay yi nga xam ne ñoo bokk nekk jotaay bi, di leen ñaan Yàlla dolli leen kàttan ak ay xiiwal, barke sëñ Touba.
Jërëjëf. Acca, mi ngi noonu kon Serigne Xaban Diouf xasida rek, dañ koy bàyyi kon mu daal di yëkkati, su ko defee ñiy teewlu émission bi rek nag xam suñu soppe bi ñu dalal nag, moom tamit macha Allah ci xasida Serigne Bamba yi ni mu ci toll. Bisimilah.
Aousu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Yaa malikal mulki, yaa man jalla an xawadin, irham jami alwara ya hadiyan radaa. Rabbi bima yasrahu lasana qad fajaa bijaay afdali man lillahi xad lajaa. Hamdi li rabbin karimin la sharika lahu wa sadri al yawma nuran satian mala. Muhammadun salawatullahi fi abadin alayhi fil isbihi kulli bihi kala. Adu ila allazi amat mawaibuhu li jumlatil xalqi ma yaxtaaru man bara. Naajaytu jalla ahwa man wa karamani takrima din wa kulli min laxan bariya. Rahmanu abli jamil xalqi rahmata man yuxni ani sarri man xurano xaraaw. Xudumata almustafa an kulli mafsadatina wa tara min xalqa ya man jaddahum bada. Ya malikal mulki ya man jalla an xawadin iram jami alwara ya hadi rada. Ma hawta ma xadnaaul xalbu min dararin bijaay afdali man lillahi xad laja. Ma hawta ma xadnaaul xalbu min dararin bijaay afdali man lillahi xad laja. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin.
Macha Allah, mu ne ko macha Allah. Xam naa fu nekk nii rek, xanaa kay li ñuy cërale ci waxtu rek moo maanaam moo doon gudd, moo waral rek dañ koy tënk rek. Waaye ku dégg baat bi, yaakaar naa di nga xam ne nag fu mu baas bu mu dugg bokk. Waaw, am na ci yaakaar ne moom bu fa duggee dina ko yëngal ba mu yëngatu. Serigne Xaban Diouf xasida nekk fii ci Touba La Rochette, ñu koy bégg bu baax. Mais Serigne Xaban, kan nga dugg ci wàllu jàng yi?
Waaw, jàngi de sëñ Bàcc, yaakaar naa kii moom mun ñu koo jàpp, waaye xam naa ni yàgg na, ndax buñ mënee jàpp liñ mën a jàpp daal mooy biñ nekkee ci dëkk bu ñuy wax Kër Samba Kane, maanaam fa lañ juddoo, màggee fa, ànd ak suñuy morom, daan nekk ci baas yi, takk ay baas yi parla ak yooyu, di naw na mi ci xasaayid yi, ba Yàlla dogal ñëw Dakar di fi jàng métier daal. Fi lañ tàmbalee nag dëgg dëgg dugg ci xasida yi, bokk ci daayira yi di jàng ba nii rek.
Ba Serigne Touba yokk xéwal rek ba nga macha Allah tamit foo yëkkatee nag, parce que daje na fu bëri, macha Allah nag nga yëkkati fa lu neex ba gars yi nag daal di fay am nag. Kon nee naa ko kon jooy xool muy mbégte. Waaw, lépp rek di ay xéewal rek, yaakaar naa muy xas Serigne Bamba yi rek di jëm ci kanam, rawatina nag nga nekk nag tout tànk nag ñëw uti ko, daw uti ko, ni ko ku tedd ki waxee woon rek, yaakaar naa moom moo lay teel boppam. Kon Yàlla na suñu borom teel boppam nag ci barke borom Touba. Waaye rek dañuy daal di kon Rek xanaa yëkkatiwaat, waaye bala ñuy yëkkati rek, sëriñ Xabaan, ku ko soxla woon nan lay def ngir am ko?
Waaw, sëñ Xabaan de moom ko soxla tam am ko du jafe na, du jafe, ndax nit boo ko xamut mën naa xaw a kii, waaye boo ko xamee rek wala nga am numéro téléphone am lu mel ni, wala nga gis ku mel ni sëñ Xaadim Samb mi, wala nga mel ni ku gis mel ni sëñ Jibi nga xam mooy suñ manager, nga xam ne këram fi lañ nekk sax defe jataay bi nii, Yàlla boole nag moom, boo ko jotee wala nga jot ni incha allah rabbi da nga mën a am suñu jëmm ji.
Dañuy jox numéro yi rek wala nga joxe numéro sëñ Jibi wala sa numéro rek su ko defee.
Waaw, mën naa jël joxe ñaar numéro. Jibi moom it numéro am mooy 77 418 20 71. Man sama numéro mooy 297 77 297 63 19. Yooyu daal xam naa ko ci wootee, wala 465 55 31 di numéro suñu Xaadim Samb ñoom.
Maa gars yi ñu woote muy jafe rek.
Déedéet déedéet, ñoom loolu moom incha allah ku ci woote moom bu soobee Yàlla da nga nu jot incha allah rabbi.
Mi ngi noonu kon nag di ci ziar baax nag sëriñ Moña ak saa nag ñu koy ziar baax, nga xam ne moom lañ dalaloon nag fële ca nag Mbao FM, ñu koy bégg baax suñu xarit boobu di nag soppee Père Lam, waaw moom la dalaloon moom it fële ca Touba ci màggal gi. Di ci ziar baax nag suñu sëriñ Baye Jili Mbacke borom léegi-léegi, moom sëriñ Cheikh Abi ak soxna Ndiakhate Mbacke, ñu koy ziar baax Mbacke Mbacke bete bete boobu. Acca kon ñu bàyyi rek nga daal di yëkkati, ñu jaare foofu rek kon daal di wala boog nga daal di tàggoo ba sa kàddu gu mujj rek daal di yëkkati ay asde rek gars yi daal di koy tëjee jotaay bi incha allah.
Waaw, xanaa gërëm ak sant rek, ñoo ngi gërëm mbooloo mépp, surtout ñi nga xam ne Yàlla damaa boole ak ñoom ñu bokk nekk ci gox bi di liggéey sëñ Touba, ku ci mel ni sëñ Xaadim Samb, sëñ Xaadim Jeng ak sëñ Maam Thierno Camara mi nga xam moom tam jànkar xasida, ak sëñ Taala ñële nga xam ne ñoom suñuy xarit la, suñu lépp, maanaam lu ñu xew la ñoo koy bokk. Ñoo ngi leen di gërëm di leen sant, di gërëm waa gox bi yëpp, waa Thiaroye La Rochette, di leen ñaanal Yàlla doole seen kattan, di ñaanal suñu waajuru jigéen Yàlla yàggal ko fi baax a baax, di siyaare suñu soxna, di siyaare soxna si nekk ci kër gi, sëñ soxna Kumba Fall, di ko ñaanal daal, di ñaanal ñëpp rek, di ñaanal sëñ Muntaxa Yàlla yàggal ko fi. Waaw, Père Abdoulaye Lam moom yàgg nañ koo xam di ko siifur baax, muy ko baax, noo ngi koy ñaanal Yàlla dolli kàttanam baax a baax a baax a baax, bég nañ ci moom baax a baax.
Acca kon di ci ziar sama xarit bi maam Thierno, maa ngi koy ziar baax, nga xam ne ñu koy waaj a dalal fële moom it macha allah nag muy jàmbaar Serigne Touba. Kon sëñ Xabaan ñu bàyyi rek nga yëkkatiwaat rek su ko defee ñu jaare fi kon daal di yëkkati jotaay bi. Yéen ñi bëgg nag ñu ànd ak yéen kon si seen émission ëttu kër diine yi muy rubrique jotaay ak jàngkat bi, kon da ngeen ñuy topp rek su ko defee incha allah fii seen cër a ngi fi yéen ñëpp, képp kuy yëngu ci wàllu xasida yi rek, rawatina ngay wax ashadu an laa ilaaha illallah ashadu anna Muhammadu Rasulullah rek, yaa ngi ci jotaay ak jàngkat bi muy rubrique buy jàll ci seen émission ëttu kër diine yi ak suma papa Abdoulaye Lam. Papa kon ma bàyyi rek sëñ Xabaan mu daal di yëkkati rek ñu jaaree foofu kon daal di lay delloo antenne bi.
Soxna Jaara jaara ma bu so baali roy waay la. Maam Jaara soxna Jaara jaara ma bu so baali roy waay la. Ara jaara ma bu so baali roy waay. Soxna Jaara jaara ma, soxna Jaara jaara ma, soxna Jaara jaara ma bu so baali roy waay la. Maam Jaara jaara ma ma bu so baali roy waay. Maam soxna Jaara jaara ma, soxna Jaara jaara ma, soxna Jaara jaara ma bu so baali roy waay la.
Jaara jaara ma, Jaara jaara ma,
Jaara jaara ma bu so ba. Maam Jaara am na baax te am yéene, am na ngor te am diine, Jaara jar na waxtaane, royukaay la buñ feeñale. Maam Jaara na Jaara jaara ma bu so. Sëriñ Fallilo Fallu laay wayanto, Fallu laay doxanto, Fallu laay xelanto, man ñi ma xeeb ba may ree. Sëriñ Fallilo baayu Seex Abdu Karim.
Fallu laay xelanto.
Waaw ñi ma Sëriñ Fallilo way ku Yàlla baaxal, war na waaju am xel la, ndem sa xol ko ñaanul ma nga doon kuréere. Waaw waaw war na waaju am xel, waaw waaw ndem sa xol ko ñaanul mbaa nga doon kuréere.